Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii, Abdoulaye.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tey de nugul seddut.
Waaw.
Dafa yéema may.
Tey moom.
Waaw.
Xaw naa neex daal.
Tabaar fakal la. Am na ci solo. Tey lu ñu mun a nafaral askan wi ci lu yéene kay xëye, Walf Quotidien nga tiim.
Waaw, Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci lu jëm ci wàllu Pastef bi nga xam jamono ji dañoo taxawal yeneen ñeenti candidat yoo xam ne bu fekkente ne Ousmane Sonko mën na ci tànn kenn si ñoom. Noonu la ko yéene kaay gi Walf Quotidien xëy fësale. Ñeenti ñi nag bokk na si Bassirou Diomaye Faye, Habib Sy, ki nga xam moo di Cheikh Tidiane Dièye. Yéen kaay gi loolu xëy dellu si waat. Yéen kaay gi xëy dellu si waat ci ARTP bi nga xam dafa jël licence 4G bi, 5G bi, kon daal di koy jox waa Free. Loolu nag doon lu metti lool ñi nga xam ne di waa Sonatel, ba tax njëkk ci kat daal di wax ne moom it ARTP daanaka dafa faussé jeu bi, ndax lii waa Orange teg ci taabal bi, waa Free teguñu xaaj bi. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale.
Yor yor bi.
Yéen kaay gii di Yor Yor xëy dellu si waat ba tey ci dépôt dossier Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daañu ko fas yéene investir ni ki 30 fan ci weeru décembre. Yéen kaay gi di fàttali kàddu yi nga xam Ousmane Sonko yëkkati woon na ko, wax ne Yàlla kese moom kot moo mën a te du bokk ci élection présidentielle di ñëw, waaye du ab doomu aadama. Noonu la ko yéen kaay gii di Yor Yor xëy fësale.
Ngoog Réew mi Quotidien.
Présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal, Sonko daañu ko fas yéene investir ni ki 30 fan ci weeru décembre yi di ñëw. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Moom Sonko jot na convocation mu soxal Conseil constitutionnel war nga ngir ñu war a teewee li nga xam mooy tirage au sort dépôt candidat, maanaam lu ñu dossier yi lé. Docteur Cheikh Tidiane Dièye nag bokk na si nga xam ne waa Pastef tànn nañ leen ngir ñu doon ay candidat. Noonu la ko yéen kaay gi di Réew mi xëy fësale.
Yéen kaay bi di Source A.
Ñu ci tolloog ñetti parti yoo xam ne kenn ku ci ne am nga ab récépissé, ñoom ñoo fas yéene porté kii di candidature kii di Ousmane Sonko. Yéen kaay gi ci loolu la xëy fësal.
Ma ngoog fës na Le Mandat.
Élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal, am na si ñoo xam dañ leen wuppe ay système. Am les hommes du système nañ jàpp ni si bari si ñoom amuñu benn wërsëg élection présidentielle di ñëw, ndax sénégalais jamono ji ñoo noppul di woteel nit ñoo xam ne daanaka lépp lu ñu doon tey nguur gi leen ko def. Noonu la ko yéen kaay gi di xëy fësale. Leneen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi. État bu Sénégal mujjee nañoo déposé ab recours foofee nga xam moo ci Cour suprême. Yéen kaay gi di la Mandat ci loolu la xëy fësal.
Ma ngoog Turbine lam ñu dégtal.
Tribune yéen kay xëy dellu siwaat ci juróom ñaari sages yi nga xam jamono ji dafa mel ne nekk di violer li nga xam moo di règle yi. Noonu la ko yéen kaay gi di la Tribune xëy fësale, ndax dañu wax ne dépôt candidature yi minuit la waroon a jeex, waaye dañu gis ne dem passe nañu minuit. Greffe bi di récupérer ay dossier ba fu mu toll daanaka candidat yi léegi toll nañ ci 100 candidat ak lu teg. Noonu la ko yéen kaay gi di la Tribune xëy fësale, Abdoulaye.
Ma ngoog Enquête lu mu ñu enquêtal.
Waaye yéen kaay gi di L'Enquête ne c'est la première fois ñu dund lu ni mel, ab élection boo xam daanaka lu mu néew néew am na lu ci toll ak 100 candidat. Yéen kaay gi na ab record la ci wàllu élection. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Enquête xëy fësale.
Ma ngoog Critique lam ñu dégtal.
Waaye doublon yaa ngi fi di xaar. Yéen kaay gi moo xëy fësal lool yi, nee na bari na si ay candidat yoo xam ne la wutuñ ba yandoor, ndax ña ngay ragal lañ joxe ci parrain ñu dàq ko ndax ay doublon. Noonu la ko yéen kaay gi di Critique xëy fësale.
24 heures.
24 heures yéen kaay xëy dellu si waat ci ndajeem xelukaay jëwriñ bi ñu doon amal niki démb. Président Macky Sall yëkkati na ay kàddoom daal di wax ni lu jëm ci la nga xam jot nañ koy liggéey ci wàllu yoon, ci wàllu autoroute ak ci wàllu yoon saxaar yi, loolu lépp daal nañ ko gën a jëmmal. Noonu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësale.
Ma ngoog Le Soleil.
Yéen kaay gii di La Soleil xëyee dellu si waat ci Dakar Dem Dikk bi nga xam ne ni dañoo daloo démb lu ci tolloog 370 bi si bis. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Président Macky Sall kon sàkku daal ngir ñu gën a évaluer impact yi ci mu soxal wàllu kii bi, wàllu li nga xam jot nañ koy def ci wàllu yoon, ci wàllu autoroute ba ci kon ci wàllu saxaar gi. Yéen kaay gi di La Soleil ci loolu la xëy fësal.
L'Évidence.
Dakar Dem Dikk daloo na lu ci solo 370 bis. Président Macky Sall daanaka moo ko doon réceptionné ni ki démb. Yéen kaay di L'Évidence ci loolu la xëy fësal.
Bés bi Le Jour.
Ci jamono joojule Amadou Ba moom ma nga doon réceptionné yoonu bus rapide transit. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, waaye président Macky Sall moo ko fas yéene inauguré ni ki 14 fan ci weeru janvier.
Ma ngoog Le Quotidien.
Faculté des lettres et sciences humaines jom jël nañ dogal fas yéene tàmbaliwaat li nga xam moo di cours yi 3 fan ci weeru janvier lay doon. Loolu nag kilifa gi nga xam moom moo ngànk faculté bi moo ko def, te jotu si nag benn digal koo xam ne bàyyi ko ci waa conseil académique. Tax yéen kaay gi di Le Quotidien xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu.
Sud Quotidien lam ñu jukkil.
Waaye yéen kaay gi Sud Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci at mi weesoo, at moo xam ne ni bëri na lool ay jafe-jafe lu ci mel immigration mbëkk mi, accident yi nga xam daanaka ay bakkan yu bari jot nañ cee rot, lakk yi am ci marché yi, ba ci trafic de drogue bi nga xam jamono ji dafay gën di tar fii ci réew mi. Yéen kaay gi Sud Quotidien xëy tey yi dañuy fàttali yenn ci ay xew-xew yoo xam ne xew na ci atum 2023.
Ma ngoog Direct News.
Tey la génn, tey jii la dëdd woon àdduna Serigne Saliou Mbacké mu baax ma. Tey jii la def 10 fan, 16 at foofee, maanaam ci suufu Touba. Serigne Saliou Mbacké nekkoon koo xam ne nii nitu Yàlla la woon, Dundam ak liggéeyam moo doon jaamu boromam ak it di dox ci santaane ki nga xam moom moo di bàyyam di Sëñ Touba. Moom borom jëmm ju taas ji la, moom la ñuy fàttaliku tey jii. Direct News gën xëy tey jii dañu xam rek ak jëmm jooju le lépp kon mu ngi ci yéenekaay gi.
Stade.
Fa la ñuy jeexale ah. CAN 2023, Sénégal, est-ce que mën nañoo gagner ak sans Boulaye Dia? Boulaye Dia nag fu mu toll dañ ko maanaam bokkatul ndax dafa gaañu.
Maa ngoog, waaw.
Léegi nag dafa forfait. Léegi nag yéenekaay gi ne fu mu toll ne gaañu gaañu gi nga xam ne nag Boulaye Dia gaañu na ko, xaw naa chamboulé tuuti programme kii di Aliou Cissé. Noonu la ko yéenekaay gi di Stade xëy fësale.
Nangoog fës na. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal, amoon mbégte lool doon la dalal ci Faram Facce xëtu yéenekaay yi.